Fa am lu mag ñi daan defari dund. Bu dund bëggee yàqu, ñu ni nañu ko delloosi. Te moo di jikko. Nit lu rab di def rekk dana ko def, wante jikko tax na du ñaawe ci wàllam. Wante lu rab di def rekk dana ko def. Moo tax bu jikko dàqoo mu di rab, walla Yàlla nee na mu yées rab. Waaw, ci ni mu ko waxee ci Alquran. Jikko nag soo ko bëggee amal, bul bareel sa soxla. Waaw, maanaam 10 soxla yu woyof, ñetti soxla yu am fulla ko gën. Dafa mat a xàmme, ndax waxtu dafa jafe. Moo tax 10 soxla yu amul fayda, ñetti soxla yu ëpp fayda moo ko gën. Cheikh El Hadj Omar moo ko wax. Dinaa di wax ni yi mu wax yépp am na njëriñ, waaye bii it am na njëriñ. Rawatina boo dëkkee ci réewum aada, ndax dañu ni ñetti kàttan na fi nekk. Benn bee gën parce que yow rekk, benn bee ci tegu parce que yaa keneen rekk, bu ñetteel bee ci yées. Waaw, bu ñetteel bee ci yées ndax dafa yiwul. Bi nga bokk yow rekk mooy sa dënn di wax ak yow nga jóg di jëf, walla mënuloo ko keneen di wax ak yow nga jóg di jëf. Waaw, walla mënuloo yooyu ñaar, ñu jël yat taxawu la nga jëf, boobu baaxul. Waaw, boobu baaxul. Benn nga jëf ngir sa fulla, ci sa dënn lay jóge, walla nga jëf ngir keneen ndax naw nga la mu la wax. Waaw, walla nga jëf ndax yeta la jëfloo, mara day tay. Waaw, da jikko rekk am solo. Moo tax loo def te jikko lalu ko, Yàlla gisu ko. Wa inna ankara al aswaati la sawtu al xamiir. Waaw, kii gëddaate tabarkalla di gëddaate rek, Yàlla nee na ko mbaama la gën a kawe baat te ëppul di mbaam. Mbaama la gën a kawe baat te ëppul di mbaam nag. Moo tax loolu Cheikh El Hadj Omar wax lu mat di bàyyi xel la, lu mu wax sax mat na bàyyi xel. Yàlla ko defal. Xam naa bokk na ci puukare Seyid Cheikh Ahmed Tijani yi am taalibe yu mel noonu. Wallaay, ah Cheikh defal jawahir, mu defar rimaax. Waaw, Ñu ni ko lu tax? Mu ni wurus guntu ko koy wattu. Ah, Cheikh defar jawahir, mu def rimaax. Ñu ni ko lu tax? Mu ni wurus guntu ko koy wattu. Waaw, Cheikh def mashahid, mu def maqasid. Loo ci man? Wallaay ndeysaan, ka xaali cheikhi wal gédawi. Moo tax mbiram lu ama am solo la.